Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Kër Mbaye Fall, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey ci seen émission Ndogu Mbër, mu ngi wuyoo ci turu Jackson, Jackson bu Kër Mbaye Fall, pensionnaire de l'école de lutte Cité Thior. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax ni sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que c'est un jeune pétri de talent, maanaam dafa xarañ, mën li muy def, ñeme entraînement lool, nekk ci yoonam nag, jóge ci suuf di dajji jëm sa kaw. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax ni sama gars yi, booy bi dafa am cër ci làmb, dafa am cër ci làmb, parce que palmarès bu respectable moom la jot a def déjà jusqu'à présent. Mais coowam bariwul, day dem bëre daan ñibbi ceene ay mbootam, waxam bariwul. Bokk na ci li tax ma déplacé wu tey ñëw fas yéene waxloo ko. Jackson bu Kër Mbaye Fall mooy sama invité tey seen émission Ndogu Mbër. Jackson, maa lay ziar rak ji.
Oui, ñu doole ziar gi.
Ci loo ne?
Sant alhamdulilah kay.
Naka yitte yi?
Waaw, sant Yàlla bu baax kay.
Jackson bu Kër Mbaye Fall.
Waaw, dafa leer.
Lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
Oui, waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant kulluhum. Waaw, di bëgg sama gaa yëpp.
Mafia bi.
Waaw, di bëgg waa mafia bi. Di bëgg tamit sama mafia bu ndaw bi. Waa Suus Gang, maa ngi leen di bëgg bu baax.
Waa Suus?
Waa Suus Gang.
Ok,
maa ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax.
D'accord.
Waaw, booy taxaw nañ ma si côté yëpp. Waaw, pour man ñii rek sama mafia bi rek laa, mais tey war nañ ma instant bi ñu féete ci man. Billaay, aw ma seen fay.
Jaajëf.
Billaay, aw ma seen fay.
Jaajëf. Dama naan kan mooy Jackson bu Kër Mbaye Fall?
Jackson Kër Mbaye Fall, waaw. Jackson Kër Mbaye Fall benn tout tàng la rek bu ne ci yoon rek. Waaw, di wuti dara rek mooy loolu.
Ok, noonu nga mën a présenter sa bopp, mais sa histoire ak làmb fa la tàmbalee? Lan moo la boole ak bëre?
Waaw, làmb, waaw, damaa jógee Waalo ñëw, xam nga, doon tout tàng ne ci ànd ak booy yi nii, xam nga rek. Di bëreentu affaire yooyu, ne ci mbapat yi di bëreeg yooyu noonu, xam nga rek, di foo ànd sama gars yi ñi laa doon àndal mbapat nag ñii. Xam nga rek, di dem di ñëw di bëri affaire yooyu noonu rek. Ñu dee mujj rek, xam nga rek, léegi dugal ci làmb dëgg doo comprendre sax. Waaw, ma dee mujj rek après foofu mbër dugg ma nag. Waaw, si laa dem Pikine. Nekk foofu noonu, def fa benn 2 ans. Xam nga, yaa ma nag ñu si waat Kër Mbaye Fall, ndax làmb affaire de koñ la quoi. Nekk fii nii. Waaw, ñëw nag jéem a jaayante, doon xale bu ndaw nag, jaayante dina may bëri arène. Waaw, bëri arène suñu borom génnee ma ci.
D'accord. Kon daal foo nga ko jàppee woon au début?
Non, wax dëgg Yàlla.
Ba mujj doon dëgg.
Waaw, billaay, foo laa ko doon def nag, mosuma ku ma waxoon sax tey dinaa mos a nekk mbër nii nii bay bëree bay nii nii nii, dama mos a gëm, ndax ni mu ci duggee la quoi.
Bi nga ciy dugg affaire de foo la woon.
Waaw, non, bi mu ci dugg affaire de foo la, mais daa dem mujj, xam nga rek, gars yi bëri après may ñëw mooy loolu ñu ma ciy doole naa ma boo jàppee dina baax affaire yooyu, xam nga rek, dem ba loolu tamit nekk ci man. Waaw, loolu ma ci bàyyi.
Ban instant nga sentir ne c'est devenu quelque chose de sérieux?
Waaw.
Parce que da nga ko daan foowee, mais ban instant la commencé doon dëgg dëggantaan nga jàpp ne lii nag nekkatul ay fo?
Waaw, xam nga rek, loolu moom dama koy wax chaque jour. Xam nga dañoo bëree mbapat nii di foo affaire yooyu noonu. Mais xam nga dañoo mos a bëre fii nii mbapat suñ buntu kër fii nii. Xam nga, ma bëree benn booy noonu, xam nga rek. Yaa war a xam mu daan ma quoi. Maa affaire bi metti ma.
Ndeysaan.
Billaahi, laayal gars yi fekkee nañ la ma toog 2 ans yoo xamante ni Kër Mbaye Fall fii di dëggu sama tànk. Ndax looloo ma def, mën naa so looloo ma def mbër.
D'accord.
Waaw.
Bi nga fi jógee fan nga demoon?
Ma dem Pikine.
Pikine fan ci Pikine?
Pikine moom ne xam cosaan laa nekkoon.
Écurie xam sa cosaan.
Écurie xam Xam cosaan laa nekkoon.
Nekkoon nga xam sa cosaan. En quelle année?
Xam cosaan ay 2000, ay 2000, ay 2016, ay 2015, ay 2015, 2016.
2015, 2016.
Waaw.
Te yow yàgg naa la faa fekk, peut-être dañoo xamante wul woon rek.
Non, boobu xale laa woon nag.
Noonu la fa demee. Kon nekkoon nga écurie xam sa cosaan.
Non, nekkoon naa fa.
Jack, fan nga mbapatee?
Man booba dinaa fii rek, maa li man nag sama dugg làmb yàggul nag.
D'accord.
Tey Kër Mbaye Fall boo fi déggee mbër yëpp, man maa fi mujjee takk ngemb.
D'accord.
Waaw, tey maa fi mujjee takk ngemb.
Kon yàggoo ci mbapati.
Non.
Nga dugg ci arène bi.
Non, yàgguma ci mbapat bi, mais nag damay sant Yàlla ndax tey maam tey dama fee mujj takk ngemb. Tey mën naa tey maam chaque jour rek dama fiy def lu kenn deful.
Waaw, mais benn instant c'est ça le problème, parce que boo ma nee déjà yàggoo ci mbapat yi, mais arène bi, bi ngay dugg ci arène bi, ku la xool day gis ne kii dafa pare.
Waaw, loolu ci wàccaay la rek, ndax waa xam nga rek liñ dugal ci làmb la. Waaw, te naa la ay jooy yu métti man moo ma dugal ci làmb.
Maanaam?
Mooy li ma la doon wax, mbapat bi ma daane woon.
Première défaite bi.
Première défaite boobu maa am tey ay jooy boo yaay nii dama naan xëy di jooy soo ma ko jot.
Pour lan?
Ma dem Pikine bàyyi leen.
Ndax défaite boobu?
Ndax défaite boobu noonu.
Kon yow défaite mënoo ko digérer.
Mënumaa digérer loolu.
Looloo waral nga dugg si ci arène bi. Sa premier combat dans l'arène nga bëre kan?
Ma bëree Caaru Yaayam.
Caatu Yaayam. Ok, nu mu demee?
Caaru Yaayam, waaw, damaa ñëw wax booy li fi nekk rek. Waaw.
Waaw, nu mu demee? Jour boobu ku bëri woon grand combat bi sax?
Combat Caatu Yaayam, Caatu Yaayam pour ma bëree grand combat bi daa mel ni Saloum Saloum ak Saloum Saloum ak Sunjata.
Sunjata Saloum Saloum.
Waaw, Sunjata.
Sunjata Saloum Saloum. Aline Gueye moo ko tëggoon.
Aline Gueye moo
Line Production moo ko tëggoon au stade Iba Mar Diop la woon.
Stade Diop, waaw, Iba Mar.
Nga bëri ak kan nga ne Caatu Yaayam?
Ma bëree Caatu Yaayam.
Nu mu demee?
Waaw, Caatu Yaayam moom wax dëgg Yàlla moom yàgguñu.
Jàpp daan.
Waaw, yàgguñu ndax xam nga rek li ma doon gëmloo gars yi, ndax boo waxee xam nga rek gars yi gëmloo ak ni ma jógee ci mbapat bi noonu. Dem Pikine ñëwaat. Xam nga wan leen booy damay takk ngemb te damay bëri jaareen lijjanti licence jaayante ànd ak ñoom liggéey.
Nga bëri jàpp daan.
Waaw, ma bëri yàggu ma fa sax dem.
Deuxième combat bi nga am kan?
Ma am Awada.
Nga am?
Awada, Awada.
Amada.
Awada.
Ok, boobu nu mu demee?
Waaw, comme noonu rek, comme su wax dëgg Yàlla moom samay lamb moom. Xam naa bi.
Sa waay nee na jàpp daan.
Waaw.
Ah, noonu la fa demee, jàpp daan.
Waaw, mën na bañ a yàgg, jàpp daan.
Jàpp daan ñibbi.
Jàpp daan ñibbi.
Loolu nga xam.
Kese.
Troisième bi nga am kan?
Troisième moom Superman.
Superman bu Rock Énergie.
Bu Rock Énergie, waaw.
Laa nag c'était un combat boo xam ne combat de déclenchement la woon.
Dëgg la, waaw.
Parce que man moom bi ma déggee combat bi, je me suis dit que non, Superman dafa gestu, moo raw Jackson bu Kër Mbay Fall. Yaa may dégg? Superman mësul daanu. Li taxoon mu jël combat bi mooy toog na benn instant jóge ci ay victoire, toog na benn période bëreewul. Ñu ne ko combat ngi nii mu jël, mais loolu moo la boole ak Superman, mais Superman warul woon bëreeg yow. Léegi lan moo taxoon yow nga jël ko déjà, koo xam ne moo la raw ci làmb?
Waaw, boobu xam nga rek boobu moom wax dëgg Yàlla léegi naa xale bu pare damaa gëm sama bopp. Damaa gëm sama bopp. Sama ménagère bi ma woowee ni ma Superman moom sax moom moo dox làmb ji, dafa nekk sama ménagère. Sama ménagère woo ko téléphone jox ma ko, mun ma ñeme nga ma.
Kan Superman?
Superman.
Ndiaga ndeysaan, actuellement mi ngi Espagne, maa ngi koy ziar au passage.
Bu baax, waaw, maa ngi koy bu baax, mun ma ñeme nga ma. Après ñeme nga ma, man bëgguma góor ngay wax góor ba sa morom góor naan ko ñeme nga ma.
Ok, bëggoo loolu.
Non. Waaw, mun ma ñeme nga ma si téléphone bi, su ma juumul sama grand bële góor. Waaw, moom la sama ménagère woo woon téléphone sax. Moom dafa ni ma woon bul jël làmb ji.
Ah, moom ci boppam dafa daf la ne woon
Moom dafa ni woon bul jël làmb ji. Ndax moom da koo gisoon.
Moom gis na Superman.
Dafa dox ba dajeeg Superman. Woo ma téléphone ñëw fi ni ma bul jël làmb ji.
Finalement.
Ndax ki ma gis affaire yooyu xam nga rek gars yi.
Waaw, léegi Léegi lu tax nga jël ko?
Mooy loolu. Waaw.
Yow sa grand, sa conseiller nee na la bul jël làmb ji, nga reculer bàyyi.
Waaw, xam nga rek boo nekkee xale bu pare xam nga xam li ne ci yow ma amaana de xam mën nga nekk.
Xam say capacité.
Waaw, xoolaa umpale quoi. Man laajal ñi ba mos nañ maa wax làmb, man leen ko war ma ko jël. Man sama ménagère dafa may woo téléphone. Naa ma cité làmb parce que Alxuraan du ma ko mos a cité mbër moo xamante déedéet, man damaa jàpp ne làmb bu xasee ba métti métti na.
D'accord, amul lu yomb.
Amatul lu yomb. Ba fa ne da ngay dem sumee ko bëre dóor.
Nga jël Superman.
Waaw, ma jël Superman.
Foo ko jaar?
Nee nga ñeme nga ma.
Foo ko jaar?
Ñeme naa. Waaw, Superman xam nga rek.
Est-ce que mën nga dellu si waat ci déroulement combat bi bi arbitre sifflé génn seen diggante?
Waaw, Superman, waaw, dafa ñëw. Dañoo ñëw bëre, ndax bi may bëre Superman wax dëgg Yàlla. Waaw, combat boobu dama ci amoon blessure, ndax damaa jëloon boobu ñaari combat, dama waroon bëre Waalo. Suñu dëkk village. Ba wat war a ñëwaat fii nii bëre comme période bii rek. Préparé Superman quoi. Après si préparation combat ma xam ne ndigg loolu sax sama combat ma Superman peut être mu yàgg, mu def temps bu yàgg. Ndax war may bëre mu su ma sëgee. Xam nga su ma sëgee lu yàgg moom day xam ne saa nii kii mooy loolu noonu. Bu ko defee mu daf may téye benn côté bi rek. Bu ko defee ma bañ a gaañ sama bopp, xam naa kii lu mu yàgg-yàgg su ma ko dirigé wul moom du ma dirigé.
D'accord.
Waaw.
Noonu la fa demee.
Noonu la fa demee.
Noo ko daane?
Waaw, ma demee moom instant nii bëri nañ lu ma 10 minutes, 9 minutes. Waaw, bu ma gisee arbitre bi nag di signalé loxoom. Xam nga rek mbër mu ndaw moom damaa jomb naa mbër mu ndaw di bëri ay 10 minutes, ay 15 minutes. Bu ma gisee arbitre di signalé loxoom nag mel ni lu signalé si laa jaayanteeg moom. Xam nga daw fii rek mel ni xàcc noonu di fiile. Xam nga mu xaw a bàyyi noonu ma jël ko ci suuf.
Jël ko ci suuf.
Moom avant moo teg tànk yi ma dóor ko suuf plaqué ko.
Lamb ji jeex.
Mu def ko.
Placage. Mu rëpp 4 appuis.
Dëpp ko.
Nga daan Superman. Là nga signé une victoire boo xam ne wax dëgg Yàlla képp ku la xeeboon ci làmb jour boobu jox na la cër.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, sama classe gi gën nañ la bàyyi xel. Boobooy sa troisième victoire de suite. Quatrième combat bi nga am kat?
Waaw, quatrième combat ma am Dimle.
Dimle.
Ma am.
Avant nga jël Dimle wax nañ ci man la non. Kooku yow yaa ko raw ci làmb. Te mbëru séeréer la, mbapatkat la. Dañoo mën a bëre. Yaa ngi may dégg? Ma ne la ki nga jógee dafa prouvé. Muy Superman, bëre nga daan Superman, kon normalement da nga war a am ku la raw ci làmb. Xaw ma lan moo tax nga jëli Dimle, mais bi nga jëlee Dimle respecté woo ko, bu ñu waxantee dëgg rek. Wala damaa juum? Respecté woon nga ko?
Non.
Joxoo ko cër de, joxoo ko cër de.
Mais xam nga boobu fu mu xale xam nga làmb moom benn.
Non, maa daan Superman, booy yi du ma taxaw ak ñoom. Noonu nga demee.
Waaw.
Ku daan Superman doo taxaw ak booy yi.
Dëgg la.
Léegi nga dem respecté woo sa adversaire.
Waaw, billaahi.
Mu joué la un mauvais tour. Nga ñàkk. N'est-ce pas? Loolu moo la xañ sa diggante ak Dimle.
Loolu moo la xañ combat boobu.
Donc waaw, combat wax dëgg Yàlla moom, li ma la doon fuggu xale.
Fougue de jeunesse.
Waaw, damaa jàpp ni kii nii nii nii. Lu mu yàgg yàgg maa ko moom, damaa tax damaa xam ni man fi ma jaar. Maa moom bokkuñuy qualité, bokkuñu capacité. Man xam naa ne maa
Léegi ba tax joxoo ko cër.
Non.
Ah non, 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 respecté woo ko, respecté woo ko. Nañ waxante dëgg rek, respecté woo ko. Fi nga jaar moom jaaru fa, d'accord. Ñi nga daan daanu leen, d'accord, mais nga respecté nit ki ba daan ko.
Waaw.
Mais boo demee ni ku daan Superman du taxaw ak booy yi, benn instant tamit loolu joué na la mauvais tour, nga ñàkk combat bi. Boobu mooy sa première défaite dans l'arène, n'est-ce pas? Bi nga ci jógee?
Waaw, bu si jógee après, waaw, ñu doon coowaat, xam nga rek affaire yi metti woon na trop nag. Waaw, affaire yi, mais xam nga rek defet, man li ma la wax rek, defet dama koo ragal.
Da nga ragal défaite.
Waaw.
Bëggoo défaite.
Non, dëgg Yàlla, li ma gën a ragalal ci noonu. Defet, billaahi.
Mais daal bi nga ñàkkee sa diggante ak kii di Dimle, après da nga reculer, defaruwaat.